Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ziyaara, di wax ni photo bii ngeen gis nag, fii mooy xaaru Xiraa. Fii la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan nekk di wéetal boroomam, di jaamu boroomam, di xalaat ci boroomam avant risaale bi di wàcc ci moom. Ba risaale bi wàccee ci moom it, fii la ko Jibril njëkk a fekk, daan ne ko: "Iqra bismi rabbika alladi." Kon photo bi ñoo ngi ñaan képp ki ko partagé rek, yal na la Yàlla may ci at mi nga def ci umra, daal ci aji Màkka. Lépp loo ñaan rek, yal na ko suñu borom defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sàkku ci ñëpp, képp ku ko gis daal, yan nanga ko partagé, ñëpp jot ci barke Yonent bi. Kon jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.